Après kenn gisul.
Am na complice. Ma ne ko daaw. Nuyu naa leen.
Ci liñ ma jot a ñamal.
Ziar naa leen, ñu ndaw ñu ñoo ngi nii. Tribune yéen kaay la ñuy dooree li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéen kaay ak Takku Wallu bi nga xam ne moom it dawul. Dafa wuti doole. Yéen kaay yëpp tey nañ ci ne opposition bu divisé wu, waaye yéen kaay bi des médias bi ne ma maa mën, maa ëpp doole, taxawal ci man ma xamala na ñii divisé wu nu tey dawuñu. Coow li moom moo di Takku Wallu ci boppam moom moo renoncé ca la mu xamoon, parce que keroog ba ñu wotee loi ba ca Assemblée nationale ne dañuy soppi article L29 daal di tabbal géej ca L30, moom mi nga xam ne moom moo di opposition parlementaire bi dafa ne woon day def recours ca kanamu Conseil constitutionnel ngir loi bi ñu tàbbal géej, ndax loi bi dafa mel dañ ko taillé sur mesure ngir benn nit. Opposition boobu tey moo taxaw ne loi boobee nga xam ne da ko bëggoon kalaam ji deltu na ci ginnaaw. Yéen kaay bi des médias bi ni ko lan moo tax mu ne déedéet, président Diomaye la ñu ma bëgg mettre devant ses responsabilités. Parce que président bu taxawee xaw a junju ne, xaw a junju rek sax ne daanaka loi boobu daal dañ ko jaaralee mooy loolu. Kon nag moom mi nga xam ne moo ci am defar ak yàq, buy defaroo Takku Wallu neen ci moom lay defaroo. Buy yàqoo it Takku Wallu nee na ci moom lay yàqoo, ndax président mooy abrogé, président mooy bañ a abrogé. Léegi nag lam ca def ñooma, ndax nee ñoom dafa am xeexu biir néeg boo xam ne póotum biir néeg la, ba ñuy xayi fekkewuñu ñoom, ba ñuy sumb fekkewuñu, ba ñuy fóot fekkewuñu, ba ñuy weñ fekkewuñu. Léegi nag ay woowee nga xam ne seen sumb fóotu biir néeg la, dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nguur gi ñu lijjantil ko seen bopp. Opposition ba nee na amuñ ci defar, amuñ ci yàq, amuñ ci lijjanti, amuñ ci luñ cay wax. Ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk ci kaw nguur gi di xiiroo ko ŋaayoo, lii nga xam ne seen yëfi bopp la, nañ ko lijjantil seen bopp. Léegi nag président moo yor cëggal guyam, dina bàyyi loi bi mu jàll wala du ko bàyyi mu jàll. L'essentiel daal mooy keroog wax na ay waxam, wax ja méngóog ci ku am xalaat ci ne bu dee moom la muy wax looloo nekk, loi bi moom xalaatu mu jàll. Waaw, léegi su ko bàyyee mu jàll nag, ñu xam ne yóbbante galgal képp la, ubbul làmb. Opposition bi nag ci noonu la daal di taxawee fi mu toll ni ci boobu les loi. Pape Ngagne Ndiaye nag nga xam ne moom moo di njuuma la ko jommaloon ni ki démb, dindi na njommal sax. Bàyyi waatan ko mu ñibbi këram. Waaye banlieue tamit def na na maire bi nga xam ni moom moo di Babacar Ndaw, meilleur maire ca banlieue bu Ndakaaru. Mu ne waa banlieue nag am na lépp.
Yëmbal Nord.
Nee na banlieue am na lépp, def nañ ko meilleur maire bu banlieue. Waaye moom nee na banlieue am na lépp, ndaw yi nañu daal di gën a taxawu ci banlieue bi. Waaye itam tabaski gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci wàllu ñàkk gi. Ah, yéen kaay bi nee na gaa yaa ngi dem di déposer fu ne ci ndimbal yi nga xam ni day bàyyeekoo ci tabaski gi, ndax dëkk bi moo metti. Coowal ASER la it, défense bi daal dinay monter la nga xam nit ay xel yu tey da caa am ci coowal ASER la. Waaye Alliance Sauver le Sénégal ma nga naan xiiroo ngaayoo gi ci bopp réew mi nañ ko dakkal, parce que loo ci mënti wax it, sénégalais yi sonn nañu, tàyyi nañu, tey dëgg-dëgg du intérêt sénégalais yi xiiroo gii
ñu nekk fi naan ay candidature, gars yi nga tal xar.
Waa xar.
Ñu naan ay candidature.
Ak bii ceer.
Waaw, ak bii dëkk baa ngi métti.